Muy tukki bi nga xam te ne kile di le président du parti ou bien le premier ministre Ousmane Sonko moo ngi koy daal di def jamono jile ci li nga xam te moo di ci famille religieuse yi, maanaam foyer religieux yi. Moom moo ngay daal di wër ci kër diine yi, kër kilifa diine yi, kon di ziyaar ak diisoog ñoom. Ginnaaw kon Touba Daarul Muxti, fa li nga xam ne moo di ca Xelkom, foofu la nekkoon. Waaye itam message yi nga xam te ne moom lay daal di jàllale, ba ci sax message yi nga xam te ne ña koy dalal itam moom la ñuy daal di véhiculer, di ko daal di yeggee itam. Loolee lépp ñu def si ab taxaw seetlu. Waaye moom jamono ji nee na la ko gën a ñor mooy surtout lu jëm ci justice pour les martyrs bi nga xam te ne kon daal dina ko wax ca kanamu yenn ci ay famille de victimes yoo xam te ne jot na daal di tase ak ñoom. Waaye également reddition des comptes boo xam te ne la mu bëgg mooy ñu def ko te du am xàjj ak seen boo xam te ne daal dañ ko si daal di def, maanaam képp kuñ ci war a saytu anam na nga yore woon alalu askan wañ la dénkoon, ñu daal di ko def te yoon du ci am benn xaar ma yàlla dara loo xam te ne daal da ko ci daal di xaar. Waaye itam ginnaaw loolu daaw dinañ def taxaw sel tuuti par rapport ak yenn ci ay mbir yoo xam te ne itam wala kàddu yoo xam te ne kilifa ya koy dalal ñoo ngi koy daal di yëkkati. Waaye tey loolu muy daal di véhiculer comme message, di ko daal di diisoo kilifa yooyu, noo ko jàngatee, surtout ñaar yooyu nga xam te ne nee na moo ko gën a ñor, muy justice pour les martyrs bi ak reddition des comptes bi nga xam te ne kon du am benn yoon xàjj ak seen?
Mohamed. Xam nga li gën a neex ci ab njiit mooy wax ak ñu lay dégg. Et damay jàpp ne bu ma doon def bilan bi nga xam ne Ousmane Sonko def na ko ci tukki bi mu defoon ci cité religieuse yi, dama naan réussir na ko. Oui, après dinañ ñëw par rapport ak ci yenn ay discours, mais juste pour wax la ne parfois l'homme politique, niveau bi mu doon demee ak ki nga xam ne moo di kilifa gi, daawul am yenn ay information. Yàlla nag dafa def ne Ousmane jamonoom kilifa diine yi nga xam ne moom lay fekk ji, moom ak ñooñu ñoo bokk ay déggin. Xam nga ne dem na def ji ay visite, mu dem fu bari. Maanaam dem na ca Touba, gis Serigne Mountakha. Dem na ca Daaru Muxti. Dem na ca Xelkom. Ci ay kër yi nga xam ne yépp Ousmane Sonko dem na fa, seq na ak ay nit ay waxtaan, kilifa yi. Waxtaan gi nag da cee nekk ca benn mooy consensum Ousmane Sonko ci politique. Maanaam lii Ousmane ngeen dégg mu wax ko ca Passy, la ngeen déggoon mu wax ko ca la set ca Grand Théâtre, Ousmane moomu ba mu jàkkaarloo kilifa yi lu ni mel la ca wax. Ca ba mu demee ca Serigne Abdou Mbacké, ca Xalifa Daaru Muxti, ba mu demee ca ki nga xam ne moo di Serigne Cheikh Fall Mabor, ba mu demee si ki nga xam ne tey moo di Serigne Amdi Fall Khady Fall, waaye aussi bi mu demee aussi fi nga xam ne moo ca sëriñam di Sëñ Cheikh Saliou ca Xelkom.
ca Sëñ Cheikh Saliou.
Jàppal ne fépp fu leader bi dem, wax na fan la ñu jëlee réew mi, wax leen fan la bëgg yóbbu li nga xam ne moo ci réew mi. Beneen bi exemple bi ñu demee ca Xelkom pour wax la ne politique um Ousmane, pour nit mën koo féewale ak këru diine yi dina jafe. Boo xoolee fu mel ni Xelkom, boo fa waxee ñaar nga fay wax: njàngum ndaw ñi, rawatina si diine gi, waaye da ngay wax aussi li nga xam ne moo di mbay mi.
Mbay mi.
Te Ousmane boo waxee ne njàng bi wala alxuraan gi, xam nga ne da cee nekk ba mu matale ko. Démb boo xoolee complicité bi am si ay garde corps am ak ndaw ya nga xam ne ñoo fa nekkoon di ay ndongo daara. Beneen bi aussi par rapport ak ca Xelkom, nga gis un leader boo xam ne li muy incarné mooy autosuffisance alimentaire. Et lii la wii li ma doon wax mooy di Ousmane loolu la teel a comprendre. Maanaam tey modèle économique bi nga xam ne wala modèle bi nga xam ne Seexul Xadim teg na ko. Modèle boobu moo tax tey malgré nasaraan ci faire na face ak li nga xam ne moo di Seexul Xadim, waaye tax na ne réussir ko te la maanaam la Seexul Xadim bëggoon am na ko. La Seexul Xadim bëggoon mooy dëkkam jee jàngum alxuraan gi nekk fa, xasaayit maîtrise am na fa. La mu bëggoon mooy jumaam ji taxaw te yeneen ay jumaa taxaw na fa aussi. Mais ne la mu ca bëggoon aussi mu naan autosuffisance alimentaire. Balaa nga ko doon gën a xam nga dem Daaru Raxmaan, dem ca Ndoog. Tey bu demee ca Xelkom, nga xam maanaam Ousmane am na lu mu fay wane par rapport ak ca loolu.
C'est-à-dire, xam nga dañ ne toolu Serigne Saliou la. Mais képp koo xam ne da nga di ab murit wala sax nekkoo murit, da ngay def le tout dem bokk ca mbay ba mbay ma. Bokk ca maanaam bu ñuy bàcc ak lu ñuy mënti def. Te loolu la Ousmane Sonko di woote. Te rawatina ñoo xam ne dañoo jël benn lu ñu naan kunkaati ma dugal ko ci exemple, da ngay comprendre ne dëgg-dëgg mooy fa Serigne Saliou Mbacké doon xool, fa Seexul Xadim doon xool, Ousmane si tànk yooyu la ne. Kooku nag bu nekk ni politique boobu la yor. C'est-à-dire kii yorul politique boo xam ne nañu dem jënd ji fee. Kii politique bi mu yor mooy Serigne Saliou li mu fi bowoon ay suuf, Serigne Saliou li mu fi bowoon mooy mbay mi, Serigne Saliou li mu fi bowoon mooy jàng ji, rawatina ak ndaw ña. Kii politique bii la yor. Moo tax pour mu jëflanteeg sëriñ yi day yomb.
Entente bi
day am, day yomb. Beneen bi, ñam ca jàkkaarloo ku ne wax na leen balaa muy ñëw si nguur. Beneen bi, sëriñ ba mu ca jàkkaarloo ku ne waxtaan nag yow, wax lay nag kàddoom changé wul, même bu toogee si kanamu sëriñ yi kàddoom changé wul. Lam ca wax moo di jub, jubal, jubbanti. Muy ñi luubal alalu réew mi dañ ko war a génnee, ñi dóor ak ñi rey doomi réew mi, yat bi daa war a dal seen kaw. Te suba dangaa dégg am kuy woote lan ci réew mi jàmm. Maanaam moom justice da ko jëndee ak stabilité ak paix. Suba dañuy dem diaboliser ji Ousmane ci dëkk yooyu, ñu ne kii nitu fitna la, ne Ousmane a tax bëgguñoo bàyyi kenn, Ousmane bu fi nekkee ne réew mi du am jàmm. Moo tax Ousmane teel a demaat ca kër sëriñ yooyu wax leen ni fa ma nekkoon démb fa laa nekk ba tey. Mooy suñu diine gi ñu ne moo ñu ko njëkk a tere. C'est-à-dire mooy Ousmane jiitu ji na leen suba mënoo dem ci kërum diine yii jëm ko faa jaxase, parce que sol na daal la moo fa dem. Mooy na muy waxee ak les Sénégalais, na muy waxee ak yeneeni réew, na muy waxee ak nit ña yàqoon réew ma ba mu jàkkaarloo kilifa diine yi aussi, naam waxtaan gi ni mel la ko seq ak ñoom. Te ku gëm te ku ragal Yàlla, te ku gëm suñu diine gi, waaye da ngay gëm ne diine gi lii la woote. Lii mu nekk discours boo xam ne Ousmane réussir na ko, c'est-à-dire def na de telle sorte que mooy jiitu ji na. Loolu nag politique la. Parce que foog nga comprendre dañu koy diaboliser jiwaat. Foog nga comprendre, foog nga amaat beneen ma jàmbal oui.
Dañ koy créer.
Dañ koy créer ji. Foog nga comprendre mooy seen objectif mooy ana nan la ñuy def ba dëkk bii di Touba ñu génnaat ci Ousmane. Te kilifa diine yi ñu génn ci Ousmane. Nan la ñuy def wax ne kii gëmu leen, wax ne kii gëmul li ñu naan mouridisme, waaye ne kii suba dafay xeex kilifa diine, waaye kii bëggul màggal. Lii moo nekkaat seen objectif. Waaye waxaat ne kii nitu fitna la. Suba dañuy dem ne président bi jàmm la bëgg, Ousmane ne bëggul jàmm. Ousmane nag demaat ci kërum diine yooyu jàkkaarloo kilifa yëpp ne leen nitu jàmm la. Waaye nag bu nit defee lu mu warul def, yat bi day dal sa kaw. Mooy est-ce que suba nit dina mën a am ay argument pour jéem a diaboliser Ousmane Sonko foofu?
Ndax côté boobu.
Du jàll. Ma bàyyi la nag par rapport ak ci discours yi.
D'accord, ci discours yi, en dehors de ces discours yi nga xam te ne moom daal dina ko tenir waaye.